Thiénaba TV sunu yëf la, kon ñoo koy bokk taxaw. Mbokk, ngir daray Thiénaba TV du la rëcc, bësal abonné, bësal cloche bi ngir lépp nga mën koy am.
خدا القلب من عهد شباب ديونه، خدا القلب من عهد شباب ديونه.
Bokku jullit yi, bokku Thiénaba, noo ngi fii tey ci kër Sëriñ Mori Seck rahmatullahi alayhi, fekk fi xalifaam te mooy Sëriñ Abdou Rahim Seck, dib taawam, nekk itam di ab xalifaam. Sëriñ Mori Seck di doomu Sëriñ Thiénaba Momar Seck, waaye di sët ci maam Sëriñ Thiénaba Ahmadou Ndak. Moom ci boppam di Sëriñ Mori, Yàlla may na ko njaboot gu sell gu tedd, mu yar ak njabootam, jàngal leen, teg leen ci yoon wu jub, waaye mu teg leen ci yoonu siraatal mustaqim. Loolu tax na ba ginnaaw bu Yàlla jëfandikoo ci moom coobareem, Yàlla woo ko mu wuy ji ko ca wetam, Yàlla Yàlla dugal ko àjjana te dëkkal ko fa. Waaye mu bàyyi fi njaboot gu am jom. Te suñu mbokk ma Alxaaji Taala Sise da daan wax naan kenn du boole ñii ñaar, jom ak jot mënuñoo ànd. Loo ci am rek ñàkk la ca des. Boo amee jom doo am jot, waaye boo amee jotit doo am jom. Ku ne xam ne njabootu Sëriñ Mori yëpp Yàlla dogal na am nañu jom. Ñoom ñëpp li ñu leen xamleel mooy liggéey. Toog nag ci seen kanami waajur yi, mu jiitu ca yaa Aja Soxna Raatu Fay ak njabootu góor ak jigéen, mag ak ndaw ñi séq Baay Mori yëpp. Ñoom day ñoo fas yéene amal benn bis war a nekk di samedi le 14 janvier 2024 ci place bii nga xam ni fi la Baay Mori dëkkoon. Ñoom ñu toog fi tey, toog fi toogaayam. Loolu tax na ba nag kenn ci ay sëtam di jarbaat ci Sëriñ Abdourahim, te mooy Alxaaji Ngañ Demba Sarr, wax ni bés bii di bésu Sëriñ Mori, wante nekk di bésu Sëriñ Abdourahim ak Sëriñ Abdourahim ak njabootu Baay Mori. Man mii dey jarbaat laa ca kër ga, sët laa ca kër ga, soppe laa, xarit laa, óllëre la. Ci kaw loolu ma yebal ay ndaw wax ni su ngeen demee wax Sëriñ Abdourahim ni ko Baay Mori sama maam la. Ah, man mii nga xam ne maay Alxaaji Demba Ngañ Sarr, Sëriñ Mori di sama maam, may sëtam, ñeewuma kenn ci maam ndax Baay Mori Seck, waaye ñeewuma kenn ci nijaay ndax Sëriñ Abdourahim Seck. Loolu tax na ba mu jël ay ndaw yëkkati teraanga, bokk na ca li ñu gën a ittewoo ci xew moo di lu demee ni lu ñuy lekk ak lu ñuy naan. Mu jël ci kemtulaay kàttam lu mel ni ñaari saakuy ceeb, benn bidon diwlin 20 litres ak 10 paqueti ndox ak 10 paqueti boisson, wax ni nañ ko teg ci loxo Sëriñ Abdourahim, mu teg ko ci loxol Baay Mori Seck ci bis boobu nga xam ne moom lañ koy sàkkul. Di ñaan ci Yàlla, Yàlla na Yàlla yóbbu nu ci jàmm, nu fekke kook jàmm, xaaraat ko nag ay at yu baree bari, te Sëriñ Abdourahim organisé lépp. Alaaji Abdourahim Seck, sa jarbaat Alaaji Demba wax na ni su amoon lu ëpp lii, wóor na Yàlla dina la ko jox, waaye lii bëgg na képp ku xam ne sëtoo na ci Amari Ndaak, boo xewlee mu si doonte ni wolof yaay dafa léeb ni domp ci sot la bokk, mu ñëw dompale la ci xeex boobu ngay xeex ci bés boobu ngir teral doomu aadama yi. Ndax kat ku gëm Yàlla gëm bis pénc, soo amee sa gan da nga koy teral, te nit ñaa ngi fabu daw si ci jëw, daw jëm si ci kër gi, kon teraanga daf ci war. Lii daal moo ko ci commencé, nga ñaanal ko Yàlla lu man ren Yàlla na man déwén lu ko ëpp, lépp lu mu am rek incha Allah dina ci comp jox la, te mi ngi koy ñaan di ko sàkku ñëpp di la ko ñaanal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Ñu jox la kàddu.
Bismillahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu islam bi, Jël nuyoo bi yëpp teg ko ci jiital ci Baye Serigne Assane, xalif général de Tidiane de Thiénaba. Waaye bu ñu ko nuyoo, nuyu nañ njabootu maam Ahmadou Ndack Seck gépp, bàyyi woonu kenn. Jaare nuyoo bi ci Serigne Seexu imaam muratibu Thiénaba, mu yóbbaale imaam yi yépp ci Thiénaba. Jaarale ko ci Serigne Alsaan Ñaan mi chef de village su Thiénaba, mu yóbbaale njabootu Thiénaba gépp ak lim yilif. Sëriñ Mor, ñu ngi lay nuyu, yaag ñi nga àndal, Sëriñ Alpha ak Sëriñ Modou Fall ak Sëriñ Talla Diagne, Talla Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare ci taxawaay yi. Di beral nag nuyoo sunu jarbaat Alxaaji Ngañ Saar, di ku baax, ku am yéene. Olof yi dañuy wax nag daanu daa dajul suuf, ndax olof yi dañuy wax ni domp sax ci sot la. Lii mu def nii defu ko fii képp, Mbuur la ko njëkk a defe, def na ko Gusaas wala ku sant Sekk bokk ci dëkk bi lam man dina ko def, ndax it Yàlla mi séddale sax joxul ñëpp, rawatina muy moom yor famille. Lim li ko war Thiénaba moo ko war Caareen, moo ko war Mirina Sarr, boole kook nijaayam yi ci Thiénaba yépp, kenn ku ci ne boo xewlee mu jël teraanga yabal ak njabootam, ndax lii am na lu muy jàngal ci njaboot gi. Kon sëñ Ngañ ñu ngi koy nuyu. Man sama jarbaat la, waaye sama xarit la, ndax boo ñu fekkee sax da nga yaakaar ay doomi nijaay ak doomi bàjjen lañu, waaye ak mbaaxam ak yaatalam ak bëggu maslaam moo tax kum ci gisal rek, tabaarikàlla, doomu nijaay lay defal doomi bàjjen. Muy ku baax. Jamono juñ toll nag, def lu baax daa yombul. Lépp looy def, boo xoolee kenn ci nit ñi wala lenn ci nit ñi rek, boo yaxee da nga découragé, waaye li ngay def, def ko rek ngir Yàlla. Ndax lii mu def nii, donte benn sasab ndox la fi indi, du ko man, duma ko naan, asta mii du ko naan, gan ñi dong la ko andil. Kon bu defee lii, def ko Gusaas, def ko Kajoor, def ko feneen, def ko feneen, yaakaar naa ni am fi muy dàkk Yàlla bari na. Bu jàppul Yàlla ca kër Baye Ousmane, jàpp ko Mbuur, Kajoor, war na ko mën a jàpp ci kër Baye Mori. Kon lii muy def fu ne la koy def. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal Yàlla wér, di ko ñaanal gudd di gudd fan, di nuyu sunu jigéen ba fa ne, soxna Xadi Ba Sekk, di ko ñaanal moom it wér ak gudd fan. Ndax maam Ramata, bi may soog a jógee Kokki, nga xamante ni daanaka miinuma dëkk bi, këram laa daan nekk. Boobu yaawalee nga fa di sama maam, waaye man kër maam Ramata la ma Yàlla xiiroon. Su ma gisee lu mu denc dina ko génne, daan ah sama dongab Kokki ba ñëw na. Waaw, loolu duma ko fàtte mukk. Ba saa bu ma rombee kër gi rek, sama xel ci moom, ci ba ci fajar bi ma fa rombee, romb fa benn waaye buy sotti ndox ci bërigo ya, sama xel ca maam Ramata la dem. Kon loolee du tey, yàgg na. Lii mu def nii, defalu ko Baye Mori, da koo defal Baye Talla Xaar, waaye da koo defal Baye Ousseynou Xaar, waaye da koo defal Baye Cheikh Tidiane, waaye da koo defal Baye Mouhamadou, da koo defal Baye Alpha Mamadou, da koo defal Baye Ibrahima. Ndax lépp loo xamante ne def na ko naka sul noonu ci njabootuk Baye Mori, noonu lay méttee njabootuk maam Amari Ndaak gépp. Kon bu defaree teraanga def indi ko ci kër Baye Mori, keroog barki démb bi ma ko seetaanee kër Baye Sada, daa mel ni kër Baye Mori la ko indi. Bu ko deful woon it, dinaa ko woo téléphone ne ko sa teraanga ji gis naa ko, mel ne ni man la ko defal. Beneen bu leen defaloon leneen lu safaan ak loola it, du ma ko wax dara, waaye dina ma naqari sama xol. Rawatina nag mu jëndi teraanga ju mel nii, rawatina nag muy mbokk la di xarit, mu Yàlla xiir ko ci asta. Waaw, Yàlla xiir ko ci asta, di asta yi di nit koo xamante ni sunu rakk la, waaye bisu Baye Mori bi dina ci def loo xamante ni man sax damay am kersa, waaye nag boppam la koy defal, ndax Baye Mori njabootam gépp Ay xaritam lañu, waaye moom rawatina moom mii. Gan gum fonk bu ko amee asalee woo ne ko defaral ko ataaya wala defaral ko lii wala defaral ko laa. Loole nag moo ko topp ba nëgë ni. Kon mu ngi ci kër gi de, waaye lëjaluñu, yàqaluñu dara, te mu ngi defaral lépp lu mu nar a gis mu nar a yàqu ci kër gi. As dina jóg solu dàllam defar ko te duma ko yëg, day jàll ñu wax ma ko. Kon kookee rakk la joo xamante ni maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Diggante ma Ngañ Saar it kontaan nañ ci bu baax a baax a baax, ndax tabaarakallaahu xam nañ ci lu bari. Waaye ñu ngi nuyu it suñu wayjur wi ne ci kër gi nga xamante ne tey mooy suñu ngànnaay. Waaw, daanaa def bu Baye Mori, man maa ngi woon ci àll bi. Bay dem ak Baye Mori donc moo ñu fendi. Moo tax wayjur dafa baax ci kër, gàllaaj la. Waaw, donte dañ koy weer ak a weeri sax, na nekk ci kër gi rek nga di ko gis. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaan Yàlla mu gudd fan, ndax mooy suñu gàllaaj daal. Di nuyu suñu tante Aminta Sall moom it, di nuyu soxna Ndey Faatu, njabootu Baye Mori gi yëpp, bàyyiwuma kenn. La ko tàmbalee ca ma màggal ma ca fere, màggal ma ca Ndakaarook, Maam Taal ma ca Italie ak Moodu mi ak Seex ak ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn, ba ca Alfa ma ca àll ba, bàyyiwuma kenn, ba ca Yuusu ma ca daara ja, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant. Di sant nag suñu soxna yi ñoom ñëpp, lu ko tàmbalee ci Issa Dia ñoom ñii, ba ci ñoom Fat Seck, ba ci ñoom Alima, ba ci soxna yi, soxna suñ Moodu, soxna màggat, soxna Maam Taala yi, soxna Seex, ñoom ñëpp kenn ku ci ne wut nañ seen mbootaay goo xamante ni ñu ngi waajal bis bi. Depuis 2 at yi ñoom ñëpp fexe nañu ba ànd nekk benn pour waajal bisu Baye Mori bi. Kon lii ngañ def nii ñoom lay dimbale, ñoom la jàppale. Kon daal Mor Biram ñu ngi koy sant bu baax. Xam naa wax damaa xawatu mën a wax nag, waaye daal sant nañu ngañ bu baax, sant nañ Seexu Cano ba Baye Assane it, sant njaboot gi yëpp daal, bàyyiwuñ kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Baye Abdourahim Seck, fa tabarakallah, kàddu yu tukkee ci sa làmmiñ jëm ci njabootu Ngañ Sarr gi nga xam ne ñoom la fi yebal pour ñu andi fi teraange bi. Te kenn ku ne xam na ni teraange bi ñii ñu ko yët, buñ fi Yàlla yóbboo ba ca bis ba, ñoom ñoo koy jël, duñu ci lekk, duñ ci naan, gan ñi rek lañ koy jox. Te nag bis boobu nag la hadis boo xoon rek: ma min yawma yanfaqu naas fa ajruhu illa wa yunaadi ya Ibnu adam inni xalqun jadid wa alla amalika said faxtani minni fa inni la uhudu illa yawma alqiyam. Bis boobu nag buñ ci àggee day seede ni day nun ñii day daje nañu kër Baye Mor Seck tey. Bis bi daal di wax ni inni xalqun jadid, man bis bii bindeef laa mu bees ci yéen, wa allah amalika sa it, te ko seede laa seeni jëf, faxte ni màng leen, nan ngeen di màng, jéem leen lu baax, ndax man mii kat du ma del si mukk ndaree du yomal xiyam. Kon bu ñu jëlee teraanga di leen ko xaare, ku leen ci jàppale rek Yàlla nga ko jox, yonte Yàlla Muhammad nga ko jox, Baye Mori Seck nga ko jox. Kon tukkee na ci yaay Raatu Fay cant ak ngërëm feggoog ak i rakam ku mel ni soxna Aminta, soxna Ndey Faatu ak astaak mboolem famille, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñoom ñëpp ñu yëkkati cant jëmale ko ci seen mag Serigne Abdourahim ak ñi topp ci moom ñëpp, waaye jëmale ko ci nag ak Alaaji Demba Sarr mi nga xam ni su sañoon tey bis bi mel na war a mel, te kii kat buñ ci amoon 10 incha Allah dara dinañ def ba toyal te duñu sonn. Na ko ñëpp jéem, boo ko mën a ku ko mënul, bis bu nekk bis lay xaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xotti mbubb ak di ñaw léegi defal na ko rakkam yi, sa rakk yëpp ñoo jël teraanga bi teg ko ci loxo.
Waaw.
Alhamdulilah.
Jërëjëf El Hadj Mor. Buñ duggoon ci sama armoire bi de génne ci ngañ mbubb yi ma jox, la ci des du bari. Waaw, lii moom yàgg du tey la ko njëkk a def, yàgg na ko def. Waaw, du uma la man sax, ndax dégg naa keroog benn waaye di ko wax naan bari na ci ñoo xam, bari na ci dëkk bi mbubb yoo xamante ne buñ ko sumi woon delloo ko, lay des du bari. Benn waaye ne ko ak man bi ma sol nii moom ko jox. Kon loolu moom yàgg na ko def. Kon ñu ngi koy sant bu baax rek. Lañ waxoon rek la ñuy waxaat, ndax bu fekkente ni yére la moom, bu fekkoon ne su ma génnoon sama rool sotti ko fii, la ca des du bari.
Buñ tànnee lam la jox.
La ma jox La ca des du bari.
la cay des.
Loolu daal ci laa ko mën a gàttal.
Jërëjëf Seck.
Kon Yàlla na Yàlla fayal Amiin, amiin, amiin.
Kon bu mi Yàlla na ko rappal ak jàmm. Te mu jox la ko nag 45 at ci kanam.
Amiin, amiin, amiin.
Waaw, ba nga xam ne boo boobaa yow tëdd rek ngay féetewoo sa doo yem ci gàmm gi. Fu ngeen toll rek ngay wax.
Dëgg la, dëgg.
Fekk say doom aw la.
Yàlla na Yàlla gën ko
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour Pour la couverture médiatique des grands événements, Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après. Sant ak ngërëm ñeel na leen ci ànd ak ngeen di ànd ak Thiénaba TV.
وللشيب عهد يبغي أن نسونه.